Yewwi ak Wàllu Sénégal. Waaye nag multiplication des candidatures yi, maanaam ñi nga xam ñoom ñëpp dañoo nekk ay nit ñi nekk ci intercoalition boobule am doole lool te dara wane seen bopp ci élection yi nga xamante ni jot nañu ko génn. Boo moytul dinañ am ay jafe-jafe ñëwal seen ëllëg, ndax ngëm la bu yaatu bi nga xam jot nañ ko am, ndax ambition yi nga xam itam jot naa fixé wu ci seen biir. Nee na gaañ seen jëm bopp ñu bari lool dañoo bëgg a nekk li nga xamante moo di candidat élection présidentielle yi ñuy dëkk 2022. Waxtaan ba nga xam ne jotoon nañ ko am, ngëm loo bu yaatu lool ci seen biir ba daal di ko signé, mu nekk ab charte bu doon indi bu baax wax benn taxali ne lu gën a dëggal mooy que ni àndandoo bi war a am ci ñoom ginnaaw bi nga xam ne yooyu la élection, képp koo xamante ni bëgg nga nekk ab candidat mën ngaa génn ngir dem dañu doni ko. Waaye nañu yeggee ci deuxième tour, kenn ku ci nekk ne war ngaa mën a indi ab apport ñëwal li nga xamante ni moo di sa morom. Waaye li ni mel ndax daana nekk loo xamante ni daanaka nañu ko bindee daal di ko waxtaane dina ko yombee ci wàllum jëf, ndax bëgg-bëgg yi nga xamante ni jot na am bari ba yegg ci lool ñëwal ñi nga xam ne ñu fiti ci kujje gi, gën caa fës Ousmane Sonko mi nga xam ne bu Pastef la, moom mi nga xamante ni moo di Taxawu Sénégal ndi Khalifa Ababacar Sall. Waaye nag doomam ki nga xamante ni moom moo nekk Karim Meïssa Wade, bëgg-bëgg bi jot na ko am. Ñeneen ñi nga xam ne jot nañu fese ci boobule coalition, ñoom tam am nañ boobule bëgg-bëgg, gën caa bokk ñi nga xamante ni daanaka moo di waa Guédiawaye, ki nga xam ñoo di ñeneen ak ñeneen, ñeneen ñi nga xam ne tam jot nañ cee bokk. Kenn ku ci nekk yéene bi nga xam ne jot nga ko am di xaar ne fan la wanente mu jékk gëtam ñeewal ñàkk a déggoo wala li nga xamante moo di ëllëgu boobule intercoalition di Yewwi ak Wàllu Sénégal, Ahmed.
Àndul ak lu dul muusantu.
Moom ci jëm boppam fu mu toll nii daanaka mënees na jàpp ak énigme noonu la ko tuddee. Énigme bi ni mel nag la ko undu dafa bokk ci bu baax a baax ka ni tey ji la nga xamante ni yëpp moo ko dala umb, kenn mënu la ci indi li nga xamante ni daanaka moo di ak leeral ñeewal ëllëgëm taxaa bi nga xam ne jot na ko am ba li nga xamante ni moo ko weesu daal lépp dañuy xëy xëy rek mu nekk loo xam ne daanaka luy wasin lay dala doon te ëmb bi ni mel daanaka kenn du ko gis. Waa Benno Bokk Yaakaar moom ci jëm boppam ci biiram ak taxaa bi nga xam ne jot na ko fa am place am daal ba ndégée ni moom la ñu jàpp ne moo leeragul naññ. Enquête quotidien moo dellu si waat ci waat wi ne moom day bu ñu xoolee bu baax a baax ab kat la boo xamante ni am ñafenkat dëgg la, danañ def kéem kàttanam dala matal lépp loo xamante ni jot nañ ko ko dénk ko waar tamu ci def la nga xamante ni moo ci bay waar ba nga xam ne moo ci war. Waaye nag une battante boo xamante ni daanaka à chaque fois li ñuy faral di nemmee ko day mel ni daal moom daal dañ koy fàtte ci wàllu wi ni mel, ndax la nga xamante ni jot na koo def ci wàllum jëf léeg-léeg dina raar loo ñu daal di koo delloo comme na nga xamante ni la ko mérité. Leneen loo xam ne jot naa am ci wàll wi mooy lu jëm ci wàllu maanaam base électorale bi nga xamante ni jot ko am. Mimi Touré fu mu dem élection ba moytul mu dal koo ñàkk. Li mel bokk na ci li nga xam ne léeg-léeg dina ko yóbbee jafe-jafe yi muy faral di nekkee, bokk ci li nga xamante ni daanaka mooy jafe-jafe yi muy waral di am ci wàllu élection législative yi nga xamante ni jot nañ ko génn. Boobu itam bokk na ci li nga xamante ni lu gën a symbolique la ci wàllu wi ni mel, la nga xamante ni daanaka moo di avancé bi mu am ci wàllum poste maanaam présidente bu Assemblée nationale bi nga xam ne ñenn ñi ñu ngi ko ko yéene, ñenn ñi jàpp ne moo war a mën a nekk place am. Waaye daal lu ci mën a wët amul dara loo xamante ni daanaka leer na ci wàll wi. Succession tamit ñeewal li nga xam ne moo di wàllu nomination ak limogeage yi nga xamante ni yëpp jot na ko traversé ci biir ku nga xam ne moo di nguurug Macky Sall, bokk na ci li nga xam ne indil na ko ay jafe-jafe te mën day benn waxtu jotoon na fee dem ba am li nga xamante moo di ñàkk déggoom diggam ak nga xam ne moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall, Ahmed.
Monsieur Macky Sall moom sax moo nekk ci kaw Tribune yéenekaay ak partem bi nga xamante ni fi mu toll nii ku nekk yaa ngi xëccu ngir nekk numéro 2.
Bu fekkente ne li ni mel jot naa nekk ab question boo xamante ñu bare bare ñu ngi koy posé wu, ane lan rek moo tax ñàkk déggoo dox ci diggante Macky Sall ak ñenn ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom. Li ko gën a fësal jot na ci bokk li nga xam ne moo di dauphine bi ni mel Macky Sall du ko bëggul li nga xamante ni dina nekk ci ginnaawam. Loolu mooy la nga xam ne moom la ñenn ñi wax. Waaye nag Mimi Touré gën a fës ci wàll loolu moo tax na maanaam guerre bi nga xam ne tam jot naa taxaw. Macky Sall moom ci jëm boppam moom moo amal guerre bi ni mel ak ñi nga xamante ñoo nekk ay jege ñaaleem, noonu la ko fësee, ndax camp bi nga xamante moo di président de la République ñoom seen jëm bopp fu mu toll dañu mel dañoo fas yéene tëdd ci ab bombe boo xam ne bu moytu mën na éclater à tout moment ci ñoom. Waaye nag mën nañoo yegg ci li nga xamante ni daanaka moo di création benn grand parti présidentiel boo xamante ni ñoom seen jëm bopp danañ def seen kën kattan ba mën a am ab réussite ñëwal li nga xamante moo ne seen ak ëllëg. Waaye nag guerre souterraine bi nga xamante ni jot na am diggante Idi ak nga xam ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Mimi Touré ak Aly Ngouille Ndiaye, kenn ku ci nekk ne mënees nga jàpp ne yow yaa mën a am légitimité ngir am li nga xam ne moo di maanaam wuutu fi ki nga xam ne moo di njiitu réew mi. Troisième candidature bi ni mel nekk fu mu toll ni ci waxtu boo xam ne ñu ngi ci manœuvre yu mat sëkk ngir naka rek la ñuy def ba daal di ko matérialiser. Li ni mel di ab jafe-jafe goo xamante ni ko war a mën a am na leneen loo xam ne jot naa àddoo ci wàllu yu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moom moo wax ci li ni mel moo di lu ñeel présidence Assemblée nationale bi ni mel, mu dala jàpp ne nekkul une revue de presse, taw ñu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moo di ëllëg ca war. Kon fu mu toll ni mënees na jàpp ne yooyu la kàddu moom la ko kenn ku dul nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara. Leneen la nga xam ne jot nañ ci àddu moo lu jëm ci wàllum politique. Thierno Lo moom moo àddoo ci wàllu yu dala jàpp ne Alliance pour la paix ak développement bi nga xamante moo jëm ci wàllum coalition Aljana moom ci jëm boppam nee na Macky Sall ak ñi nga xam ñoo di waa Benno ñoo war a éviter li nga xamante moo di ñenn ñi nga xam ne duñ def du daal indi li nga xamante daanaka daal taxawaati de leen perdre le temps ñeewal ki nga xam ne moo di ëllëgu Abdoulaye Wade, Ahmed.
L'Observateur yéenekaay dafa xëy ci ñi nga xamante ne nii njaboot lañ, waaye njaboot goo xamante ne nii dañuy am réeroo ci wàllum politique, ñoom la indi ci xëtam.
Ñàkk ñoo bokk sax li nga xamante ni daanaka moo di ab kër, waaye nag bokkuñu benn yoon li nga xamante moo di ab langum politique ngir déggoo ci li nga xam ne moo di parti politique yi ñu nekk. Ñoom seen jëm bopp ay famille lañ, waaye adversité la ñu am ci li nga xamante moo Di politique bu Sénégal, ndax bokkuñu parti politique te bokkuñu li nga xam moo di coalition. Ci li ni mel nag, moom ci la dellu si waat. L'Observateur quotidien daal di ci amal jàngat boo xam ne bu yaatu loolu, duppee ko maanaam intimité li nga xamante moo di sans voix, maanaam sans voix yi mu di bokk ci ki nga xam moo di Barthélémy Dias ak ki nga xam moom mu nekk waajuram bu góor. Ñoom ñaar seen jëm bopp seen ñàkk ànd ñeewal li nga xam ne moo di politique, moo di de jot nañoo bokkoon li nga xamante moo di benn yoon, waaye ab tàqalikoo jot naa génn fi nga xamante moo di Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni jotoon nañ fa am seen yoonu bopp, ndax Parti socialiste bi nga xamante ni jotoon naa lii ñaar ñi ci gën a wet. Waaye nag révélation yi nga xamante ni Jean Paul Dias dal na ko am ñeewal maanaam impact politique bi nga xamante ni jot na ko am ci relation ki nga xamante moo di doomam, wutewul dara ak li nga xamante daanaka moo di seen dundin ci biir kër gi. Junior Lo moom tamit nekk doom ci ki nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo, moom tam jot na àddu ci wàllu wi ni mel. Lu bare bari du ko yàq dara seen wàllum dëkkalin ak seen wàllum doxalin ak li nga xam ne moo di sang bi leen lié. Leneen loo xam ne jot na ci am daal mooy di ka ne léeg-léeg ñenn ñi dala wut li nga xam ne moo di persuader seen ay doom wala di leen dissuader ngir ñi dem ci parti politique bi ñu nekk. Moom ci jëm boppam di Junior Lo jot na àddu ci waaye ba expliquer ci li nga xamante daanaka jot na ko jur ci wàllu ëllëg. Imam Mbaye Niang mi nga xam ne moom tam jot na am ci wàllu ak Mame Mbaye Niang mi nga xamante ni ñaar lañ bokk li nga xamante daanaka moo di ci benn famille, waaye ne teewul sensibilité bi nga xamante ni jot na am, baay ja mu ngi ci wet gi la, keneen ki mu ngi nekkee ci geneen wet gi, amul dara loo xam ne daal dina koy indi. Waaye adversité politique bi daal léeg-léeg mu indi li nga xamante daanaka moo day wàllu ñàkk wàkk ñagas li nga xamante ne juddoo ci loolu, waaye nag jotewul dara ak li nga xamante moom la ñu dund seen ak biir famille, ndax ab déggoo gu parfait jot nañu ko am seen biir famille, Ahmed.
Ñu dem xool ji suñu jantum réew, Le Soleil yéenekaay moom dafa xëy ci wàllu pétrole beeg gaz bi, ànd ceeg président bi muy wax fi mu toll ni dañoo war a boole suñuy doole ngir daal di jublu ci loolu nga xamante ni xéewal la pour suñu réew.
Moo di lu jëm ci wàllum exploitation bi nga xamante ni jot na am, waaye nag contenu local dans l'exploitation du pétrole et du gaz, noonu la ko duppee. Biir Sénégal fa la war a mbir mi war a yemadi. Acteurs yi nga xamante ni daanaka ñu ñoo ko war a mën a sëkk, kenn ku ci ne am nga ci waar boo xam ne moom nga war a mën a bay, de sorte que lu jëm ci wàllum exploitation boobule Sénégal war caa mën a gis boppam. Pétrole la ak gaz nekk loo xamante ni cher na ba yegg ci lool, waaye tam am doole goo xamante ni mën na ko indil wàllum richesse gu mat sëkk. Li ni mel nag, ngir mu mën am, day fekk ne ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllu, faaw ñu am li nga xam ne moo di apport bu ñu indil état bu Sénégal. Su ko defee moo tax mu mën a am benn légitimité bi wala mu am li nga xam ne moo di doole di exploiter pétrole am gaz am ci li nga xamante ni mooy de façon locale, ndax ñi nga xamante ñoom da ko bokkal tamit ñoo war a mën a indi li nga xam ne moo di boobu la doole. Te li ni mel nag, ngir mu mën a nekk loo xam ne luy antu la, gestion yi nga xamante ni gestion responsable moom lay doon, maîtriser li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum pétrole ak gaz tamit, kenn ku ci nekk na nga inclure sa doole de sorte que Sénégal mën a am doole bi ni mel ngir exploiter moom tam loolu ci la nga xam ne la ko bëggee. Waaye lépp loo xamante daana ñu ngi koy indi ci wàllum biccoo ak mbaaloo mën a indi li nga xamante moo di ab tas tasar ñëwal ëllëgu li nga xam ne moo di Sénégal ci pétrole boobule ak gaz bi. Moo tax Macky Sall di ñaan ak di def kéem kattanam de sorte que képp koo xamante ni xelam màcc na jëm ci wàllu wi te mu am tamit doole joo xam ne mën na ko cee apporter, na ko ngir ñu exploiter ni mel de sorte que Sénégal yi ak Sénégal mën a gis boppam ci wàllu wi, Ahmed.
Sud Quotidien yéenekaay moo tax mu ne démb le président daal dafa mel ni ku nekkoon biir université di joxe ay leçons.
Noonu la ko duppee, cours magistral Macky Sall ñi ngeen ñi nga xamante ñoo di scientifique ak universitaires yi nga xamante ni ñoom ñëpp seen wàllum njàng dafa dellu si waat ci li nga xam ne moo di transition énergétique, noonu la ko duppee, ndax loolee nekk na débat boo xamante ni daanaka ci la ñu war a gën a mën a amal li nga xamante ni daanaka moo di lu am solo. Sud Quotidien dala adduwaat ci wàll daal di ko étaler de sorte que kenn ku ci nekk ne war caa mën a gis boppam. Bu fekkente ne jot naa lim ay tur ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekk ay scientifique, ñoom ñëpp dafa fekk ne seen xel màcc na jëm ci li nga xam moo di wàllum pétrole ak gaz. Universitaires yi également, ñoom tam liggéey bi ñu amal ci biir daara yu kawe yi ak formation bi nga xamante ni ñu ngi koy def, mu ne day ay diir mu ngi nii Sénégal gën naa ñoŋal li nga xam ne moo di taxaw lem ci wàllum njàng meek formation bi nga xamante ni moom lay attribuer ñenn ñi nga xam ne ay sénégalais lañ di yëngatu ci wàllum pétrole ak gaz, de sorte que fi léegi atum 2024 wala yi nga xamante ni moo ko dala weesu, bu ñu jubloo ci wàllum exploitation bi ni mel, Sénégal yu baree bari war ci mën a am apport boo xam ne dinañ ko ci indi. Waaye loolu Macky Sall moom ñi nga xam ne ñoom la gis ci wàllu ni ñoo ci war a mën a gën a amal liggéey bu am solo mooy ñi nga xamante ni seen xel màcc na jëm ci wàllu wi ne nañu amal liggéey boobu de sorte que Sénégal mën cee gis boppam. Waaye tam ñoom seen jëm bopp nañu def loolu ngir seen ab réew, ndax liggéey la boo xamante ni nekkul njiitu réew mi wala ñenn ñi nga xam ne dañ leen tànn kese ñoo ko war a mën a def. Waaye ñi nga xamante ne seen xel màcc na jëm ci wàll wi war a ñoo xaar ne benn yoon ñu leen di jëli di leen indi ko ne nañ dem apport li nga bu xam ne moo di boobule apport de sorte que réew mi mën cee jëriñu, Ahmed.
Pour fay coowal gaz ak pétrole ci réew mi, Macky Sall daal dinay xëpp suuf ci lépp lu nekkoon wax ju ñaaw.
Moom ci jëm boppam moo def li ni mel ngir indiwaat ab débat boo xamante ni dafa bokk ci wàllu hydrocarbure. Macky Sall dara na dégager comme niñ ko waxee li nga xam ne moo di préjugé yi ni mel na dafa bëggoon a fatu ci biir néegam dala ak moom mbir mi ni mel, de sorte que képp koo xamante ni jot nga cee bëggal dugal sa loxo du nekk loo xamante ni luy antu la. Waaye fu mu toll ni tembe mënees na jàpp ne mbir mi daal dina amaat beneen yoon boo xamante ni moo di tëralin ba mu dala jël waxtaan bi daal. Fu mu toll ni la nga xamante.
Jot na ko indi mooy ne ñëpp dal def seen kim kàttan de sorte que li nga xam ne moo di waxtaan ak déggoo war a mën a am. Waaye nee na ngir li ni mel mën a antu na, day fekk ne wàllum débat malsain yi nga xamante ni dina am ñëwal gouvernement bi ak li nga xam ne mooy bokkee ci wàllum ressources yi, lépp nañ ko tegandi ak koto, bàyyi critique yi nga xamante moo nekkee ci wàllu yi, xiiroo bi, ngaayoo bi, mbiccoo beeg mbaaloo bi nga xam ne jot naa juddu seen ak wet. Gaa ñi leen def seen kim kàttan ba dala amoy ndiir, maanaam dala wàññi bu baax baax li nga xamante ni moo di mètre cube bu gaz bi, waaye nag li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum pétrole bi ak la nga xam ne wàññi tamit lu jëm ci wàllum xiiroo beeg ngaayoo bi. Su ko defee gaz bi ni mel dinañ ko mën a exploiter ci jàmm ak salaam, ak askanu Sénégal mën cee gis seen ak bopp, te mu éliminer lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum xeex ak xëccoo, Ahmed.
Ñu dem ci Bés Bi Le Jour ak la nga xamante ne ni moom mooy musiba Baba Kumba ga am ca Kédougou, Mami Doura mi nga xamante dafa ñàkk bakkanam.
Moom ci jëm boppam daal dafa nekk loo xamante ni daanaka métti na ba yegg ci loolu. Askanu Sénégal jot nañ koo jooy ni ki démb ak depuis bi nga xamante ni coolu jot naa jóg, ñi ci bare bare jàpp ne yoon nag war naa addu ci wàllu de sorte kenn ku ci nekk xam fan la fan lañ mu jékki gëtam. Césarienne bi nga xamante ni daanaka moom la ñu waroon a amal ci li nga xam ne moo di jëmmam de sorte que mu mën a am ab doom, li ni mel na dafa mujjee nekk loo xam ne lu échoué la, yóbbee na ko nag mu ñàkk bakkanam moom ak ki nga xamante moo di doomam foofee ca Kédougou. Centre de santé bi ni mel fa la amee, ñi nga xam ne ñoo ko tiimoon ngir daal di ko dimbali de sorte que mu mucc ci li nga xamante ni daanaka moo di amuk doom googule, ba moytu la ñoom sax ñooy mujj dala ñàkk am ak mucc ñeewal li nga xamante daanaka moo di ndungu si, ndax fu mu toll ñu ngi leen tegaale loxo ci jëfin bi ni mel. Médecin chef précisé bu baax a baax que ni maanaam ak li nga xam ne moo dala am ci wàllu waatam boole ci ak menace, maanaam seen ñi nga xam ne ñoo di SATSUS daal décrété nañ arrêté li nga xamante ni moo jëm ci wàllum opération ak la nga xamante ni moom la ñuy amal ci yenn ay gox yu bari lool te wuute. Waa SAMES ñoom tam nekk en grève générale ni ki tey jëlee. Li ni mel nag dellu si waat ci li nga xam ne daanaka mooy nit ñi ñu tegandi loxo, jàpp ne luy du njaaka ñoom, ndax jëfi nit ñi dala amal moom moo yóbbee ba famille dala ñàkk bakkanam. Ñoom seen jëm bopp ñu jàpp ne nekkul dara lu du ab jaay doole goo xam ne ñu ngi ko fas yéene tegaat ci kaw médecin yi, te polémique la boo xam ne lu ñu war a mën indi ay solution la, ndax mu ngi bëgg yaatu ci biir hôpitaux yi nekkee ci Sénégal, Ahmed.
Libération yéenekaay moom dafa xëy ci ki nga xamante ne ni moo doon dugal ak dorog ci ambulance ba.
Waaye nam ko daan amalee moo di anam boo xam ne dafa doy waar ba yegg ci lool, bés ba nga war a weeru nag boo moytuwulee leneen moom lay dala doon. Waa ji mënees na jàpp ne loolee moo ko dala dal, ndax ambulance ba nga xamante ni daanaka moom daan employé, moom la daan dal dugal li nga xam ne moo di marchandise boobule, yàgg na di ko amal ci beneen ak bërëb, daal di ko jëlee daal dem fa nga xamante ni daanaka moo di ci yeneen bërëb. Benn ba nag ngay wuyoo li nga xamante moo di Mamadou Gaye. Mamadou Gaye moom moo daal ngir mu daal teg li nga xamante moo di am malade nekkoon na jafe-jafe ci moom ngir mu mën aan utiliser boobule oto di amal wàllum transport drogue am daal. Da daan woo ñi nga xamante ñoo nekk ay chef am daal den amal ne maanaam oto bi ni mel dafa dal rek maanaam panne diggante Wandifa, Medina Wandifa ak fi nga xamante moo di Dakar la ko daan faral di defee. Waaye bis boobule mu dala ñëw ba ci check point ba, li nga xam ne moo di wotoom dala panne rëng, li ni mel mënatu la bouger, na may wàccee ngir fas yéene ci amal ab solution buux ak yooyee ak fa oto ba dala gaare moo ko indil ak jafe-jafe. Sirène ba nga xam ne jotoon na ko taal ci la gendarme yi dala yegg si ne na fay li nga xam ne moo di moteur ba. Waa ji ne déet, mënu koo fay, ndax bu ko fayee boobu la woto du mën a te démarrer. Te fekk na ne moom la ma xamal yooyu lépp maanaam gendarme mooy dafa tegoon ab malade boo xamante ni daanaka dafa nekkoon ci urgence, ñu war ko transférer fi nga xam ne moo di ca Dakar. Gaa ñi di ko laaj ne ko ani lan rek la li nga xamante ni moo di ab woto boo xam ne mu nga nekkee foofee ci diwaanu Dakar, lan lay wuti ji fi nga xam ne moo di ca Wandifa, ca Medina Wandifa, ndax Colobane, hôpital bu Colobane fa la waroon a liggéey. Li mel nag moo indi ay soupçons yi tax sax ba ñu ibbi boobule porte nga xam ne nekkoon na ab jafe-jafe. Waaye dañuy dalee rinkum ci li nga xam ne moo di boobule drogue daal, mu dal toll ci ay kilo yamba yoo xam ne bari na lool. Li ni mel nag moo ko suuxal de sorte que mu daal di tëdd ci ndungu siin ka mu xamle que ni moom daal yàgg na di yëngatu ci wàllum dem ak dikk ñëwal li nga xam ne moo di wàllum yamba, Ahmed.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi dafa xëy ci li nga xamante ne nii moom mooy ambassade bu France ak ambassadeur ga fi mu toll nii ak jafe-jafe yi nga xamante ne nii étudiants yi daal nañ ko am ngir am visa.
Ñoom seen jëm bopp dañoo war a dem amali li nga xam ne moo jëm seen wàllum njàng ak njàngale, ndax ginnaaw bi nga xamante ni amal nañ seen prescription ba noppi ci l'école bi nga xamante ni daanaka moom moo nekkee foofee ci diwaanu France, donc dañoo war a dem. Waaye fi ni mel nag jafe-jafe la ñu am ñeewal wàllum visa. Étudiants yi ni mel war a amal seen wàllum njàng di ko door maanaam laataa ñu yegg ci wàllum 5 septembre bi nga xamante ni moom ci la ñu dala nekk. Ñoom seen jëm bopp daal dañ leen a jox rendez-vous boo xamante ni dafa jéggi bu baax a baax date bi nga xam ne ci lañ war a démarrer seen ay cours bopp. Te li ni mel nag la ko gën a weesu bokk na ci jafe-jafe nga xam ne dinañ ko am. Gaañi nee na ngir nga am fa li nga xamante ni moo di visa, waxuma la calvaire, angoisse, désespoir, lépp di nga ko dala am. Te ñooñu ci gën a ëpp bokk nañu étudiants sénégalais yoo xam ne dañoo nekk en quête de visa. Li ni mel nag ñi posé wu question bu baax a baax, ani ban taxaay moo dala manqué ci wàll wi de sorte que sénégalais di endurer li ni mel, te jafe-jafe yi kenn yóbbaale ko du France bi nga xamante mu ngi nekkee seen biir réew, war leen gën a mën a yombal, ndax ñoom la ñuy wuti ji ca bitim réew nekkul dara lu ab sàkkum xam-xam nga xamante ni ñoo leen may ñoom possibilité yi war a mën a tax ñi dem foofee ca France, Ahmed.
Acca, ñu dem ci wàllu tàggat yaram ak Stade yéenekaay.
Stade Quotidien la mu xëyee ñëwal na gaynde yi nga xamante ni ñoo doon def seen kin kattan ngir daal am yeneen club, ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko doon souffrir ci seen biiru club.
Loole nag nekk na li nga xamante ni daanaka moom moo yóbbee mercato bi ni mel nag dal naa indiwaat gaynde yi ci gën a fës. Bamba Dieng day kenn du ko gën a méttile ci wàllu yi ni mel, ndax moom ginnaaw dernière heure bi nga xamante ni club bu ko fas yéene jënd di Nice dana ko amal li nga xam ne moo di visite médicale. Waaye dafa mel ni ko amalub échec ñëwaat li nga xamante ni moo di boobu la visite médicale ci genou ba daal la ñu jàpp ne li mel daan am ay xibaar yi ni mel di sukkali ne peut-être également dina defaat li nga xam ne moo di visite médicale bi ni ki tey jile. Amaana mu nekk loo xam ne lu antu lay doon, waaye ñoom seen jëm bopp seen ay mbir jot naa antu. Idrissa Gana Gueye moom la wéyug Abdou Diallo. Am na ay club yu yees ñëwal ki nga xamante ni daanaka moom moo nekkee sa Allemagne, Leipzig, moom fa la dala dem, mu di Abdou Diallo, nekk ab défenseur central bi équipe nationale bu Sénégal. Nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye delluwaat ci club ba mu nekkoon miin ko lool, mu di Everton ca Angleterre. Xaarandi exactement fan la wane ni mu jékki gëtam. Am ci ñeneen ñoo xam ne ba ndégéen ñu ngi xaarandi ndax amaguñu li nga xamante ni moo di club ñëwal bi lee mercato, Ahmed.
Sunu làmb tey lu mu xëy làmb?
La mu xëy làmbool moom tam jot naa bokk ci li ñuy xaarandi ci li nga xam ne moo di làmb ji. Écurie bu ci nekk daal loolee moo nekk sa souhait, mooy am résultat yoo xamante ni daanaka yu mucc ayib moom lay doon. Gële yoon naka ko am moo di ki nga xamante ni daanaka ki ko fondé daal dinaa jiitu, ndax moom nga xam ne moo di écurie Balla Gaye moom si jëmam dañoo jàpp ne école bi ni mel daal fu mu toll dafa impressionné ci at mi nga xamante ni moom la ñu weesu. Lu toll ci 30 ak li nga xam ne moo di juróom-ñaari combat moom la disputé, daal di ci am lu toll ci 23 ci ay victoire, 14 ci ay défaite moom la dala am. Ñi nga xam ne nag ñoo ko jiite dala jàpp ne li ni mel daal satisfaction la goo xamante ni jot nañu ko am. Balla Gaye 2 ñu jàpp na jot naa assuré li nga xamante ni daanaka moo di arrière am, waaye nag Fils de Balla moom tam jot a am li nga xamante ni daanaka moo di victoire bu am solo. Elton moom tam di raccroché bu baax baax ci li nga xamante ni moo di loolee. Aliou Golo moom tam dala jàpp ne bilan bi li mel daal nekk na loo xamante ni daanaka lu satisfaisant la, ndax li nga xam ne jot nañu ko am na solo lool te dana yéegee ëllëg tamit ñu gën a wéyal li nga xam ne moo di liggéey bi, de sorte que écurie bi wala école de lutte Balla Gaye boobu le mën di gën di wéy di wane boppam ci lambu Sénégal, Ahmed.
Ayca, lu des?
Jeex tàkk.
Rinkum amul?
Déedéet.
Amul?
Déedéet.
Waaw, kon mën nañoo wàcc ñibbi. Day mel ni ku xëy jàngi rek 10 heures maître bi ñëwul ngeen ñibbi.
Non, rinkum am na, xaaral mu ñëw jox la.
Ah, kon am na. Merci beaucoup Babacar mi ñu àndaloon ci revue de la presse bi di ko jaaj.